Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziara, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur www.inforewmi.com. Ah, wax dëgg Yàlla, tey nag ñi ngi fii ci Gunaas, ñëw fekk si nag ki nga xamante ni moom moo waral mbaboor gi, ndax démb gis nañ combat bi nga xamante ni moom la waroon a bëre ak ñaq jariñu. Wax dëgg Yàlla, mu nekkoon combat boo xamante ni monde entier moo ko doon xaar, àdduna ñoo ko doon xaar, ñun it dañ ko doon xaar parce que dañ koo gëjoon a gis ci làmb, namoon ko loolu. Mu nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla du yàq làmb, ñaq jariñu tamit du yàq làmb, mais nag dañ ne làmb moom dangay xaar lépp. Comme que nag ñi ngi nii jàkkaarloo ak moom, dañuy waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moom mooy li amoon démb lépp ci géew bi, ndax ñun ñëpp gis nañ ko, gis nañ tamit mi ngi nii tuñ beeg yooyu noonu, mais loolu yëpp incha Allah dinañ si ñëw. Alioune Seye numéro 2, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fatma Dia, maa lay ziar, maa lay fay bu baax a baax a baax. Ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, di sant sunu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi lool te wér wér wér. Di sant mondu làmb yëpp, di sant képp koo xam ne supporter Alioune Seye numéro 2 nga rek, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax waaw.
Kon niñ ko defee ci Alioune Seye numéro 2, noonu lañ koy defee si ki nga xamante ne moom mooy ñaq jariñu. Kon niñ ko waxee rek dee lantam, parce que dafa nekk mbër boo xamante ni macha Allah. Kon niñ ko wax muy Alioune Seye, muy moom nekku nuñ ñoo xam te dañuy yàq làmb. Tungu ne nag du teew ñuy nataal, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Ñaq, baa ngi lay nuyoo.
Waaw, ginnaaw wañ sant Yàlla, julli seen bi, sant ñu ñaari waajur, di sant nag ak lu caaro yi gépp na. Wax dëgg Yàlla, fépp supporteru ñàkk jariñ nekk, di wax ne man maa leen di jéggaluwaat rek, parce que mention spéciale, gis naa taxawaay bi. Te tey boo gisee nii rek nga xam ne tamit maanaam tey caaro yi génn na. Fatma Dia, maa ngi lay bëggee di la ziar aussi bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, noonu la nuyoo, ziar ñëpp. Alioune Seye, dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom moo amoon démb, mais nag avant ñu siy ñëw dañuy briefing tuuti, ndax gis nañ ne Alioune Seye 2 toog na comme depuis combat am ak Boy Bawal la gëj a bëre, ñu doon xaar retour am, mu ñëw jaay, mu ñëw jël ki nga xamante ne moom mooy ñaq jariñu. Sa combat ak ñaq jariñu ba pare.
Waaw, sama combat ak ñaq jariñu, làmb làmboo ñu boole rek, ñu waroon bëre. Wax dëgg Yàlla, ndax man waroon naa bëre keneen ku dul ñaq jariñu, mais làmb day toll situation yoo xamante ni il faut nga boole li la neexal, li la naqar yëpp jël ko. Yaa ko wax léegi, ba ma bëreeg boobu Bawal, toogaat naa 2 années balance yoo xam ne bëriwu ma. Te à chaque fois bu fekkee ne lenn moom mooy sa métier, yenn saa yi xam nga li ngay liggéey ci ngay am erreur, ci ngay xam nga ci ngay xool, di nga ciy gën a am expérience. Xam nga c'est normal tamit ma tourné jël ñaq jariñu pour am leen lu ma wane waat quoi, wala lu ma defaraat. Waaw, loolu tax ma jël ko, waaw.
Ñaq, sa combat ak Alioune Seye la ñuy ñëwaat. Gis nañ combat bi avant et après yëpp nu mu demee. Mën ngaa ñëwaat ci combat bi, bu nga ko jëlee, nan nga ko, ñaata mois nga ko préparé, ak combat bi lan moo taxoon, Alioune Seye numéro 2?
Waaw, mooy li may Fatma Dia saa su ne rek. Làmb dafa am lu ñu réere ñu bëri. Xëy na magu làmb yi am na ñu ma si waaye am na ñoo xam xamuñu ma, parce que li tax mooy xëy na maas bi yokkul, xëy na tey ànd ma ak mag yu ñëpp bàyyi xel, waaye ànd naa ak ay xale yoo xam seen loxo set na. Combat préparé naa ko ci sans, maanaam sans saison bu tëj, avant saison bi di tëj laa commencé nekk ci, saison ubbi ma nekk ci, ba saison tëj ma nekk ci, combat fekk ma ci, noppalu ma benn yoon. Ma jël xaalis bu bëree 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 bëri def ko sam bopp, barki borom Touba. Xam nga ñu nekk ak man tamit aussi bàyyi ma ma am benn problème, aw ma benn stress ci combat bi, ci saison bi sax. Waxuma la combat bi rek, balaa combat bi ñëw. Tey combat bi taxaw, am ñoo xam dañuy jël seen propre moyen nekk ma teg ma ci ay conditions yu leer. Tey ñu ñëw ba jour ba mu demee noonu. Fatma Dia, képp ma xool dimanche bi passé ci làmb ji, xam làmb, xam mbër, xam ne ñàkk mi ñëwuloon pour Fatma Dia. Man Yàlla ma suuraal, waaye dañ ma naroon rey.
Ñàkk, loolu dinañ ci ñëw. Ñu gis ni yéen ñaar kenn ku nekk ñëw nañ ci open press am ak mbooloo bu leen topp, ñu ñëw tamit kenn ku nekk kii wax fii, kii wax fii, ba démb ñu gis combat bi des lu dul arbitre woo leen ci digg géew bi, li fay xew xew nga xew fa. Alioune Seye, mën ngaa ñëwaat démb ci combat bi, li fa amoon yépp?
Waaw, li amoon ci combat bi démb moom, wax dëgg Yàlla rafetlu wuñ ko. Waaw, ba pare dañuy jéggulu, dañuy profité di ci jéggulu, xam nga, ak lu làmb yëpp. Jéggulu gi nag moom duñ ci jiital kenn ku dul suñu papa Xaadim Samb. Wax dëgg Yàlla, moom mi nga xamante ni moo bàyyi mbëru Sénégal yëpp choisir ñu ñun ñaar, duñ def lenn lu dul jéggulu ko, ndax dëgg Yàlla moom ji na ci làmb loo xamante ni wala def na ci làmb loo xamante ni, xam nga, bisam moom dafa war a yemb, dafa war a rafet, dafa war a taaru. Mais mooy li ma wax léegi rek, jaam na ngay bëgg, mais mooy Yàlla moom mooy dogal. Xëy na Yàlla noonu la ko dogalee, mais nekkul loo xam ne neex na ma wala mu neex ñàkk jariñu.
Wala mu neex ma samay supporter, wala mu neex supporter ñàkk jariñu. Mais sunu borom moom mooy tudd nu ko neexee, nu ko saf rek mu defee ko, te dañ ci ànd ak moom ci kàttanu Yàlla. Noonu daal la demee, waaw.
Ñaq, tey su ma ne laa tey ñaq ñëw na arène nationale ba, ñu gis ne affaire bi, incident bi ni mu demee, mën ngaa ñëwaat ci li nga xamante ne moom moo am ci arène nationale ba, ni mu fa demee? Parce que digg nañ nga wax, xam nga wax yoo xamante ne xamuñu ko woon sax si ñaq, mais dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy arène nationale bi, la fa amoon yëpp. Yow gis nga ko, teg nga ci sa bët. Arène nationale bi, lan moo fa xew ba combat bi amul?
Li fa xew mooy ñàkk ñëw na, pare na, simmeeku, gën a sawar, gën a njaflaf, ñëpp gis nañ ko. Beneen mooy ñàkk jariñu comprendre wul woon ci làmb ji, parce que man bi affaire bi am, ku ma bàyyi xel fu ma nekk bougé, man comprendre ma de.
Affaire ban?
Bi coow li di am, seetluwaa leen site yi ak ñëpp, xool leen télé bi. Man maa ngi côté gauche fële laa nekk, côté droite bi, sol sama protège, yor benn sengoor. Man comprendre ma laa la wax. Man xam nga la am, damaa jékki-jékki woo ma tudd, gis ban buy ñëw ak ay siège ak mbooloo. Dama doon riposté, ma xam ne li toog sama ginnaaw te nag sama yaay ji wax dëgg Yàlla man la yaakaar. Ma xalaat replé wu daw. Bi ma dawee, fu ma tëb dugg, fu ma dugg baaxul, ay vitrine la. Lu garaaw laa la, sama loxo yëpp dafa bënn, c'est sama tànk yi yëpp a bañ. Bu ma la xëy dëgg, dama laa mënut a nekk li la simmil. Xool yii yëpp xar, gis nga yii baaraam bi avant tout moom, gis nga, xamuma ndax dafa dam moom déet. Pour ma wax la rek, bi ma tëbee dem, fi ma jaar baaxul, ay vitrine la, mun ma génn. Maguette Seck Boy Niang numéro 2, su ma taxawoon ak moom tey, xam na ma xam. Su ma ne ko lekkal mu lekk, su ma ne ko naan mu lekk. Xam ndax mooy góor la te moo ma mag te maa ko ëpp doole fuuf. Waaye affaire moo dul loolu. Xam affaire lan la? Xam affaire lan la? Mooy tey ñun taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Làmb changé ñu ci lu bëri. Lu ñu làmb changé mooy làmb dafa tax nit ñi xam ñu. Kon nag nit bu ñu la xamee, am yoo xam doo ko def.
Mais Maguette Seck lan la def?
Maguette Seck moo njëkk Alioune Seye si digg géew, moom mu ngi sol zone, moo njëkk riposte, waaye ñemewut a ñëw. Waaye Alioune Seye bu mu gaañoo du man ma. Waaw, lu garaaw laa lay wax de. Xoolaat image ba bi mu yor bois rouge la.
Waaw Fatma Dia, mooy li may wax rek, boo gisee dara rek daraa ko waral. Ku xam Alioune Seye numéro 2 ci làmb xam na ne wax dëgg Yàlla, nuñ koy waxatee, li ñuy far mbër yi fair play, xaw ma nag nuñ koy fa ni ñuy wax mbër yi fair play, li ñuy fal mbër yi, ah. Ambassadeur non violence. Barki maam Cheikh Fall du caméra yi, man lañ ko waroon fal, ndax man làmb laay dund. Su ma amee combat ak su ma amul combat yëpp damay dem làmb. Yow gis nga ko, yow journaliste nga, chaque jour maa ngi dem làmb te kenn mësuma gis su lu ñàkk fayda wala nga dégg ma ci lu dul defar làmb rek. Lépp luy baaxal làmb rek man maa ngi ci. Kon du ma préparer sama combat ay weer, xam nga, ànd ci ak samay mbokk, ànd def ci ay coono yu bëri, jël sama xaalis def ci samay mbokk ak ñi ma sama dëkkandoo ñëpp def ci li ñu mën, ma ñëw ba jour ba di yàq làmb ci. Mooy li ma la wax, nit defukaay la, su feesee day tuuru. Lu bokk ci làmb bokkul ci làmb. Ñoom seeni butéel ñoom la concerné, nañ sangu, nañ takk, nañ naan, ñoom la concerné. Mais pas ñuy jël loo xamante ni xaw ma fu mu jógee ñu ma koy sotti, te mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Du ma bàyyi ba jaan gi dem may wa may topp ci watit bi du dóor. Fi ma ko defee foofu laa koy lijjantee. Bi ma koy dem di dab, jëlu moon, dama jëloon intention rek wax ne ko xam nga li mu def teg ko ci yoon, teg ko ci dëgg. Dama ko bëggoon a faj ba pare continuer bëre. Mais waaw, mais mooy li may wax léegi rek, li ngay bëgg ak li Yàlla dogal du benn. Ci moment bi ñuy dóorante noonu ci laa gaañu, te xam nga gaynde gu gis deretam moom yaa ma gën a xam. Loolu la war a tàng gi rek, mais du xam nga du joteeg moom pour bugg a joteeg moom, ndax moom su ma romb woon xëpp ma lool. Yàlla xam na ne làmb yëpp ñu ngi wër, du ma benn yoon bu ma jàkkaarloo ñëpp wax ak moom lu dul booy sooy ñooy wax ni ma calmer leen. Kuy def loolu xam naa que kon du ñëw ba dernier moment yi dinaan mu ngi indi benn problème, xam nga. Kon noonu la ko Yàlla bëggee nag, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wax ne xam nga li am noonu gënaluñu, xam nga gënalul kenn, mais lu mënta ñàkk foo mu am. Waaw, ndax dëgg Yàlla xam nga ñoom daal ñoo ma tooñ, ñoo ma tooñ, ñoo ma tooñ ba ca kanamu Yàlla, ndax xam nga coono yi ma daj ci làmb ji metti na. Waa géej waa yëpp génn mobilisé wu, xam nga dafa metti daal. Xam nga jóge ci defet, toog ak 2 années balance, ñëw mobiliser stade bi yëpp di Alioune Seye numéro 2, ma war a ñëw confirmer, xam nga làmb ji yàqoo ci, xam nga yu ñàkk fayda yi nii neexuma. Su ma neexee neex na ma rek, wax naa loo xamante ni xam nga du dëgg. Te wax dëgg Yàlla nit ko moom donte dañ lay rey moom na nga wax dëgg. Neexuma ba pare anam bi mu amee neexuma tamit. Encore une fois rek di jéggalu ñëpp rek, waaw, di jéggalu promoteur bi, di jéggalu waa CNG, di jéggalu ñëpp rek, waaw, di jéggalu ñëpp.
Alioune Seye, ñu am ay sources.
Jéggalu ba nag Xam nga, jéggalu ma ko pour ay kërëb kërëb de. Dama xam ne ñooñu dañoo jël seen xaalis def ko ci, mooy promoteur bi choisir ñu ci loolu laa koy jéggalu rek, mooy waroon nañoo bëre mu jeex. Mais à part loolu, Sénégal yëpp teg nañ seen bët, xam nañ ne dañ maa tooñ. Waaw, xam nañ dañ maa tooñ. Jéggalu ma nag dañ koy jéggalu nuy xam nga, te xam ne ñooñ suñuy kilifa lañ, suñuy papa lañ, c'est normal ñu jéggalu leen. Mais dañ maa tooñ ba ñëpp xam ne dañ maa tooñ, waaw.
Mais yow, avant ba bi dañoo gis ni ki ànd ak yow Alioune Seye, gis nañ ko ci li nga xam te ne moom mooy ci géew bi, comprendre nga? Ñu gis booy bi, Alioune Seye nee na yàgg booy bi yéen ñaar ñoo doon kii, yéen a coopéré, parce que nit ki mënul am lu mu jëlee ci li nga xamante ne moom mooy ci cumbukaayam sans autant que ni mbër mi mënu koo xam. Nee na nit mënul sotti dara te mbër mi du ci prêter attention, loolu la Alioune Seye wax, nee na.
Dëgg du romb nopp. Gis nga image yi, li am ñëpp gis nañ ko. Perkaal bu weex la, na ñëpp bàyyi xel li ma ni perkaal bu weex la. Biñ ma ko joxee, man lañ ko jox. Biñ ma ko joxee, liñ ma wax dama ko def ba pare joxe ko. Xool leen li ma la rek, maa dàq ñi nekkoon ci liggéey, parce que man pare naa lu yàgg. Man kenn du ma dagg laa la, damaa bëgg dërëm. Ñii ñëpp xam nañ loolu. Dama lay génne parce que man bu may dee naa dee si digg géew bi. Bi ma ko dàqee mu dem.
Booy bi ah.
Booy bi.
Mais yéen ñaa amul loolu wax.
Dégg amul, wóor na Yàlla awma problème boobu.
Waxoo ko.
Détail, xool leen nag, ku mu xool leen détail ma. Tey moom dañ ko wax benn bidal du woon sax Alioune Seye de, moom da doon suy, waaye Alioune Seye si boppam moo bàyyi xel booy bi.
Est-ce que nekkul ni tamit xam na ni booy bi mi ngi topp ci ginnaaw?
Déedéet, làmb ji moom xam na, man xam naa.
Moom Alioune Seye.
Xam na, man xam naa.
Mais doo leen ñu leeral.
Non, xam na du ñu leeral, mooy làmb dafa baaxoo pare ak ñàkk a pare.
Ok, kon Alioune Seye pare.
Pa non, Fatma Dia, man du ma waxantu.
Mais pourtant ñoom nee na ñàkk jariñu moom moo pare woon. Ñoom loolu la ñu wax ne ñàkk pare wu.
Ñoom ëpp mag de, lu garaaw laa lay wax, waaye dëgg la, financé nañ, waaye fu ma financé teguñu fa sax seen tànk.
Mais ñàkk kon déggoo jëw bi.
Dégguma jëw, wax ma jëw ma dégg.
Gars yi nee na ñàkk misiga moo baax ba tellement que ni moo ko sauvé.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñaan ko nangu day sonal borom, alhamdulilah.
Kon dégg nga jëw boobu.
Waa dégguma ko parce que sama yaay dafa liggéey. Fatma Dia, waxuma la dara, waaye man sama yaay bu ma ñaan rek ma am ndam te boo si man xeebu ma. Fatma Dia, wax naa la ba ma xoolee yow day nañ laa la wax, gars yi ñoo may dawloo sax, waaye man liggéeyantuma loolu. Man takkal gis nga li ñu ko def noonu, suñ ma ko defoon làmb ji egg.
Mais moom nee na li nga naan ay liñ ko def noonu làmb ji egg, c'est-à-dire moom dañ koo jam, te nee na yow booy bi, yow yaa ngi wax ak booy, mais yaa mi ngi ne wax nga naan ko non du boobu. Yow lan nga doon wax ak booy bi naan ko boobu la wala du boobu nag yow ñàkk?
Lii lay wax di image yi ma sama téléphone nii wala ma wane image ñu gisee.
Ñun am nañu image yëpp.
Pour ma wax la leen weer booy bi, xool leen nit ku daw di ko jël, xool li ma la booy bi dafa wër di dem, bi muy dem daa am lu ñu waxante, ñooy waxante dëgg, daa am lu ñoom ñaar lu ñu sànnante.
Ah, booy bi ak kii.
Alioune Seye, xool leen li ma la wax de, xool leen image yi, daa am ñoom ñaar lu ñu sànnante, lu ñu waxante. Biñ sànnantee nag, booy bi bideel bi mu yoon da ko doon suy, xool leen li ma la wax, waaye booy bi xaw ma lu ko waa ji wax moo tax da ko bit, xool biti la, xool leen li ma wax, bideel sax xoolu ko sax, dafa def ni dem. Léegi booy bi mu demee, xool li ma la, dafa daw dàqi booy, mooy erreur, ñàkk a mature ci lam, ñàkk a pare benn. Nañu wax dëgg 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 quoi, parce que yow da nga nekk ci bis bi am lu mu laaj àdduna yëpp, yow nga def 2 ans xaw ma def ay defet. Ok, géej waay dëgg dëgg, géej waay yëpp, ndax xol wu rafet baax dëgg da nga koy wax nit quoi, ñëpp yéene ko, kon bul yàq. Man mbër laa quoi, damay bëre moom dëgg la ñu war a bëre, waaye xam naa nit ku baax la. Nit nag doo wax wax sa baax waaye du wàññi sa mbaax, waaye tey moom moo waroon sauver bis. Boo déggee maa ngi naan seul le terrain qui commande, xam naa ne woon naa terrain bi mooy commande, parce que terrain bu ñëwee rek non yu bëri dina feeñ.
Mais exactement, xam nga yow Cheikh jël nañ ko mu ne seul le terrain qui commande. Yow est-ce que yow ñàkk yow xamoo woon ne action yooyu day am, parce que tamit yëpp ci terrain bi la amee ñàkk?
Bëri na mbër yi nekk côté boobu, côté géej waay boobu, xamoon nañ ni làmb ji day yàqu.
Information ngoog foofu laa doon waxee ak yow, mais ku la wax lool?
Parce que ci information ba ci ñoom laa ko jëlee.
Waa kii jaay.
Ok, pour ma wax la rek, man la làmb dafa am lu mu baaxoo. Man la ay mbër yi mag ngi fii, ñu sot ñu fay ay millions, ñu dóor la sot leen galaaj du yàqu, parce que làmb da ngay sauver l'honneur. Benn ci Père Khadim Samb waroon nañ sauver bisam.
Mais est-ce que tamit nga préparer sa combat def ci ay millions, comprendre nga, ñu ñëw sotti la loo xamante ni nee nañ lu xeeñ la, xam nga xamoo lan la, xamoo saw la, xamoo xuma lu ne ñu seet loo, est-ce que tamit maturité boobu noonu, est-ce que ñëpp am nañ ko nag yow ñàkk?
Seen bëriwul ak xool affaire bi garaaw, xam nga affaire lan la, ma wax la benn secret. Bi muy dàqi booy bi di ko dóor, daa mat da doon rey booy bi, daa mat dóor booy bi du xool leen image bi. Waay yow dafa mat du dóor booy bee ko direct, booy bu ndaw la, waaye booy bee ko direct jamu ko de. Barki alxuraanu karim, billaahi wallaahi doy.
Est-ce que fekke nga ko yow it nag?
Way maa xam booy bi, booy maa ngi mooy toog.
Mais est-ce que yow fekke nga action bi, gis nga ko?
Boo leen wane ma wane sama téléphone bopp.
Image yi ngi fii.
Mais dama lay wax, yow, est-ce que yow yaa taxaw ci kanam booy bi ak Alioune Seye?
Déggoo li ma la wax, bu ma paree laa la wax. Xam nga laa tëdd ndax buggu suba bi may wax rek ma xam li may wax lan la. Yéen amul benn site bu may romb ñi ma ñi xam ne aw ma bu may dem dema fenn ma entraîné wu, damay téye sama téléphone, ñaari téléphone damay yor di xool information pour lu ma wax, parce que du ma waxantu. Man ku ma xam du ma xam ne du ma waxantu yu ñàkk fayda nekk ma si yooyu. Te Alioune Seye ma waxal ko lu baax ak ma ñàkk wax lu baax, àdduna ñëpp gis nañu li fi xew, ñëpp gis nañu. Billaahi ak waxtu bi, barki alxuraanu karim, booy bi kuula ko dóor te moom bu muusoon dina xam ne booy bi ni mu demee mu topp booy boobu riposte war na def, parce que déggu li wax, foog ñu matière ñun mbëri du ñu dof. Man dama daan përier tax përier tuma yu bëri du ma ko def, parce que ñii duñ topp sama ginnaaw may dem ba fee di përier sama tànk dam wala ma yàq combat jam, du ma ko def. Damaa bëgg làmb, man maa bëgg combat. Suñu ma fay 1 million damay def 7 millions, kon kooku lan laa gañ si làmb? Ñii tax may def sama bopp 7 millions jógul sama poos, te ñi ñoo ñëw taxaw def loolu lépp. Kon bëgg naa combat, bëgg naa ndam. Man du ma kaf kafu ma réew ma. Moo sax ku ma gis da ngay tey kii ku wayul la, parce que ni muy def ci làmb. Waaye sama bopp bi ndox ak a bëri ndox waaw ma.
Sa adversaire ñu dégg ko moom ñàkk mu ne da nga saaga booy bi, mu ne Alioune Seye moo saaga booy bi, loolu tax booy bi kii ak moom. Yéen ñaar ci géew bi, booy bi dafa ñëw rek xëpp la ko wala da nga koo saaga?
Waaw Fatma Dia, mooy li ma waxoon léegi rek, loolu laay waxaat. Ñoom dañoo tooñ ba pare, nañ nangu seen, xam nga, nañ reconnaître seeni erreur, nañ reconnaître seeni erreur, xam nga, nañ reconnaître seen erreur, ñu nangu ne ñoom ñoo tooñ. Xam nga, suñu waxee ne damaa saaga booy bi, ah, day wax rek pour am fu mu jafandu. Mais man damaa respecté nit, damaa respecté sama bopp, damaa respecté nit, te ak lu làmb yëpp xam nañ loolu, te du micro yi moom moo tax may wax loolu. Xam nga, booy bu fekkee saaga naa ko li ma wax léegi léegi, kon yàlla bu ma jóg fi ma toog, barke alxuraanu karim, yëkkatiwu ma sax, ndax man miinu ma loolu. Man mooy li may wax à chaque fois, li ngay def boo ko mënee dara du la gaaw a yëngal. Man à chaque fois depuis mbapat léegi, depuis mbapat ba léegi, musuma jàkkaar sama adversaire laa lay wax nii, xam nga, di waxanteeg moom kàddu sax lu dul sama booy ñooy ñëw naan ma ne leen toog leen kii ba ci kii. Démb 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 bi ñu duggee ci géew gi, bi combat yi desee ay trois combats, mu ngi am lu muy wax ak ñu muy wax ak ñee, ma ne ko booy lii lijjanti loolu du foofu, ci digg géew gi la. Man noonu laa habitué woo, ndax li ma mën, li may def dama koo mën te wóolu naa ko. Kon du ay kër kër moom moo koy yàq. Xam nga, moo bëgg ñu arrêté seen yooyu di am lu ñuy làq-làqal naan ma maa saaga booy bi. Barki maam Cheikh Fall saaga ma ko, barki alxuraan karim màgg bi laa lay wax nii, barki alxuraan karim saaga ma ko, barki Seydina Mohamed. Waaw, ñoom ñoo def si li ñuy def ba lii xew-xew, nañ assumer seen responsable, mais bu ñu ñëw naan ay non, c'est-à-dire fii la xari jaar, loolu moom doxul quoi.
Mais ñàkk nee na moom bu doon moom la, moom lañ kii noonu, combat bi dina am, yow mënoon ngaa sauver kii bi.
Voilà, xam nga booy bi gaañ bi ma gaañu gaañ fii nii, gaañ boo xam ne dafa dagg ba ñu ñaw ko ñeenti ñaw. Waaw, xam nga benn laar bu mu yoroon ak benn bëy jën bu ndaw moom la ma dóor. Ci biir xeex bi, ci biir xeex bi la, ci biir xeex bi la, ndax moom mu ngi yoroon benn morceau xawma ak lan, xam nga, di wër. Xam nga, ci moment boobu noonu muy ñuy dóorante, ci moment boobu laa gaañu. Mais bu fekkoon dóorante rek, man mooy encaissé, man mooy sama ñaari combat nga gis ñu blessé ma wala ma may blessé waate. Kon blessé bu ndaw man dina ma ñàkkatee bëre. Bu fekkoon ne ñoo dóorante foofu noonu rek, dara dara yokku ma, damay ñëw bëre. Mais daf maa gaañ gaañ boo xamante ni keneen kuñ ko gaañoon, waxuma la jóg taxaw, mais da ngay tëdd. Xam nga, gaañu gaañu ba dem ci Alioune Sarr woo la, nga xool mu xam ne yow mii mënoo bëre, mënoo demal toog. Kon xam nga loolu awma lu ma ci wax. Bu fekkoon damay tappale wala may lay, Alioune Sarr mat na mat goo xamante ni su xoolee lii naan kii kat day tappale wala day nangam. Mais la fa nekk ñëpp ñëpp teg nañ seen bët. Xam nga caméra yi wane nañ ko, gis nañ ko, waaw.
Alioune Seye, avant combat bi dañ la wax ni sa combat ak ñaq du egg parce que combat bi day am ay coow yooyu noonu. Waxuñu la ko.
Dému fenn ba ñu wax ma ko. Mooy li ma la wax, waxoon naa la ko ci open press ba nga naan ma barke alxuraan karim, dégguma ko fi, dégguma ko fenn, dégguma ko fenn. Man li ma gëmoon laa gëm. Ba ma koy wax fee naa ma positif ak négatif, ma ne bëgguma dégg ay négatif, positif rek laa bëgg a dégg. Loolu laa jàppoon sama bopp, loolu laa entraîné, loolu laa gëmoon ba jour ba di doon ñaan yàlla defal ma ndam. Boobu bi may def sama dernier bouteille, loolu laa gëmoon ba mu muy jeexee ba lu yàlla def ma xam ne loolu la yàlla def. Man loolu laa gëmoon. Man à chaque fois boo gisee samay combat sax ma koy ñàkk yenn saa yi, gëm-gëm gu ëpp ak wóolu sa bopp moo tax muy demee noonu. Ndax man gisuma fu may tiitee ak fu may ragalee. At bi ma judd sax Kuy tiit juddu ci. Moo tax xam nga dañ ciy sant Yàlla daal, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Xaw ma woon ne làmb ji noonu lay demee. Su ma xamoon ne làmb ji noonu lay demee, kon sama xaalis bi ma ci yàq wala sama coono yi ma ci def, kon dama ci def. Damay tappale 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 ba làmb ji rek ma yàq ko, dem ñëw bi toog. Mais di nga xam ne làmb ji day yàqu, nga jël say xaalis def ko ci, jël say coono, lekkoo naanoo, say mbokk dugg fu ne, nga ñëw di ko yàq. Am na loo xam ne xam nga nit ku am xel sax waru ko xalaat. Waaw, mbir nag bu xewee nag, ku ne moo koy nu ko neex la koy waxee. Mais ñu ngi sant Yàlla, ñun xam nañ ne dañ ñoo tooñ. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax, waaw.
Pourquoi nga ni man gars yi nañ ma considéré mbër ndax du ma dof? Nga wax discours boobu noonu ne du ma dof, li tax nga wax loolu?
Parce que dama gis ni lieu bi ma dëkk am na lu fi doon dund à l'époque, loolu ay histoire la, garaawul. Waaye xale yi fi nekk léegi am nañ jom te ay ambulant dañu gëm seen bopp. Waaye bu ñu xool ni caaro boobu ba léegi mooy dox, bu ñu demee rek ñu ngi bëgg a sécurité. Tey xool nan laay nemee en tant que ñàkk jën bëre 19 combats.
Lac de Guiers sax amul loolu.
Waaw, xam nga dëgg yi dëgg quoi. Tey mu ñëw si bis boobu ñu koy humilier, neuf personnes dugal sànka. Xool leen fan ma jàng si stade bi. Man ci risque laa doon dox laa la wax. Yàlla moomu suta maa ngi la ko sànq ba léegi. Parce que man fi ma dugg fa la ñoom kan nekkoon baytin ku zone bi am na ku zone bëre. Eumeu Sène Junior calculel loolu lépp. Buntu bi may jaar, barrière bi ñu ñëw, barrière bi may jaar laa fi may jaar ba ni may génnee musiba la.
Après bañ la fekkee foofu yow dañ
Non, man bi am dëgg wax bi affaire bi am cumukaay bi la Lac de Guiers 2 moo jël barrière bi dóor ko cumukaay bi joolaa bu sarek la du bàyyi ki toogoon cumukaay. Laa ilaaha, yéen lii ngeen gis, parce que man ngeen gis ñu may gaañ, waaye li nekk si ginnaaw gaañu mu ëpp loolu. Man bëggoon naa sauver làmb ji te wóor na Alxuraan li ñu ko def, bu ñu ma ko defoon laa la wax làmb ji dina am, parce que xale bu bëgg laa.
Mais est-ce que tamit comme que président ki nga xamante ne moom moo ñu jiite ñun ñëpp, muy suñu docteur Alioune Sarr, ne combat bi il faut que ñu xaar ñu diagnostiquer, xool affaire bi nu mu demee yooyu noonu, est-ce que yow tamit boo fa tolloo woon da ngay xaar ndigal rek, kilifa rek, ndax Alioune Sarr ci kilifa la woy?
Xam nga ndigal bi mu ngi dox ci lan? Tey bu ñuy dem dañuy convoqué ñun CNG, ñu ñaan ñëpp ak staff yeeg yëpp, entourage yi, ku nekk wax. Waaye benn rek déggu la wax, benn rek man la image wane lu leer. Man laa wax ku xoola xoolaat leen vidéo yi. Man la man yéex naa xam ne xew. Man xam laa jékki-jékki maa ngi segg laa gis ak ban bois rouge boo xam ne laa la dëgg dëgg damay wax de comme jeew ma de. Yàlla suñu borom moom suturaal ak ñaan waaju, waaye man dama waroon wàcc liggéey. Li ma xam naa ko parce que photo yi nii am na photo yoo xam ne dañoo tiit stade bi. Ñoom nee nañ même Aliou bu ñu ko tooñoon daa tooññe bi. Je sais, c'est assumé, parce que li tax assumé mooy tey gis ñu tooñ sama tooñ, gis ñu ko quoi. Man sama tooñ moom tooñam premièrement gis ñu ko, sama tooñ li gis, parce que booy bay romb rek, booy bay romb, je suis d'accord. Kon jeex. Beneen mooy man ñi may nekkal ñëpp ñëpp ñëpp, ku si nekk ak xelam tamit aussi. Du ñëpp ma déggal aussi, ñii déggal nañ ma, ñii déggal nañ ma, waaye tamit liñ bëgg a def man mun naa ko bañ yëg ñu def ko parce que ngir seen bëgg-bëgg. Waaye nañ comprendre, du ñëpp laay wax rek ñu def lii def aw ma temps boobu. Man mi jëm ba stade dimi samay daal sànni ko parce que gëw ma, parce que gars yi dañuy diiri, man ma jël daal sànni ngir pare. Fatma Dia bis bii laa la wax du woon lu may ñàkk te bala nga noo xam loolu rek Yàlla suñu borom defoon ñu jàppante. Kon ngeen kon ñu bëri ne kii doo ndekete mënu bëri, dana dem à l'usure te dina lu garaaw dina am. Li ma wax du caaxaan laay waxantu nii, lu ma gëm laay wax parce que ngandeew ma gudd ma, waaye xam naa sama bopp.
Après da nga dem ba nga jógee fii, da nga jëmal rek directement hôpital wala waa CNG ñoom ñoo la wax ay dem ak tamit ñoom lan lañ la wax? Waxuñu la tamit dina am yu tegu seen ndodd wala waxaguñ leen dara?
Non, soo demoon ci ay CNG, ay procédure lañ lay indil, jaaral fii, bindal lii, dugal fii, nii nii, te xam nga dem faj sa bopp day gën a gaaw daal, waaw. Non, yegg si wu ma fii sax, hôpital laa jubal direct, xam nga hôpital laa jubal ñu faj ma, waaw, noonu la demee daal.
Depuis boobu promoteur bi est-ce que woon na la Père Khadim Samb? Parce que gis nañ ko mu def réaction à chaud, mu ne lii sax dina tax ne dootuma tëggati làmb. Mu wax loolu réaction à chaud mu def ko, peut-être xam naa deret ji mu gisoon wala kii, mais après yéen ñaar déggante ngeen téléphone?
Non, promoteur bi déggante wuñu. Gis nga li ko dal moom ba muy tàng noonu, ku la wax loolu dalu ma, ndax c'est parce que moom organiser na affaire am, affaire bi yàqu, loolu ko tàngal ba mu réaction mooy noonu. Mais ku la wax man li ko dal man dalu ma, waaw. Li ko noonu la demee rek, ku nekk ak liñ naa ne ku nekk la la yëngal, ku nekk la la yitteel. Moom làmbam yegg moo ko yitteeloon, ñu ngi ko ciy jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Man tamit làmb ji yegg moo ma yitteeloon, mais liñ ma sotti bokkul ci làmb ji. Bu ma ñaq sotti woon wala mu joxoñ ma wala mu kii, du ma ko dóor, ndax gis nañ fi mbër yoo xamante ni tegante nañ dënn, defante nañ lu ne, mbër sotti na fi mbër lu ne, coow amul.
Dañuy wax CNG ñëw, arbitre yi bind. Ndax man yàgg naa bind, yàgg naa bëre, sama adversaire di ma sànni dara, arbitre gis nga lu ma def nangam nangam, mu bind. Mais koo xam ne du sa adversaire, fële la jóge, li mu yor di ko sotti na ko sotti mbërëm. Xaw ma lan la, xaw ma lan la, dëgg Yàlla moo xam moom moo xam lan la ak lan la ci jub, Yàlla na ko topp moom, waaw.
Mais promoteur bi ba léegi woowu la téléphone, waxu la dara?
Non, promoteur bi woowu ma wax ba làmb ji taxawee ba léegi, wax dëgg Yàlla, promoteur bi déggante ma ak moom. Làmb ji boo taxawee ba léegi déggante ma ak moom, sama ménagère lay waxal, sama ménagère wax ma, waaw. Promoteur moo xam nga ne ménagère lay waxal, ménagère lay waxal, ménagère wax ma, dëgg Yàlla, waaw.
Ba léegi sa adversaire mu ne xamul woon lu xew, après gars yi ñëw nañ ne attaqué ko, xam nga ne blessé ko ay blessé yu metti.
Su waxee ne xamul lu xew, ndax mbër du réeroog waa cumbukaayam. Loo war a takk na naa lii nga war a takk. Dañoo war a defal ndànk rek ma wax la, ñun duñu ay dof. Mbër lu fu mu mënti jëlee gàllaaj dina ñëw ne mbër mi nangam, ndax ñun ci làmb la ñuy dund. Loo war a takk danaa li takk, lii dañ ko war a laalal mbër mi, moom dina xam ne lii dañ ko war a laalal mbër mi. Boo xoolee ci image yi, am na foo xamante ni mu ngi maa ngi daw di ñëw, muy def booy bi signe nii, naan ko maa ngi si ginnaaw. Waaw, image yooyu dinaa la ko envoyé, nga wan ko gars yi, barke Seydina Mohamed. Xam nga kon ñoom réerewuñ ci dara, réerewuñ ci dara. Xëy na xam nga mooy li ma la wax rek, def nañ li ñuy def, mais il faut ñu am fu ñu wéeru, te affaire yi du loolu. Nit ki donte dañ lay rey, na nga wax dëgg rek, loolu moom am solo, waaw.
Ëllëgu Alioune Seye 2 la ñëpp di laaj, parce que Alioune Seye 2 pour mu am combat day metti. Alioune Seye bu bëree année blanche, tey mu amoon combat capital boo xamante ni da cee war a mën a wonewaat boppam pour ñëw, tey ñu gis lii nii. Léegi Alioune Seye 2 ëllëgam lan la ci làmb?
Ëllëgu Alioune Seye 2 daal mu ngi ci loxo Yàlla. Man maa wàkkirlu ci Yàlla, bàyyi ko ci loxoy Yàlla. Ku xam ne Alioune Seye xam ne man sama mbir yëpp ci Yàlla laa ko wékk. Su fekkoon ne dama xam nga dama am leneen lu may kii ci làmb, kon ak làmb ji ni muy sooxee nekk ni mu demee si man nii, seeti naa leneen bu yàgg. Mooy li may wax, Yàlla xamul lu war, lu jot la xam. Bu nammee sama carrière suba suba ma nekk roi des arènes day nekk, su nammee sama carrière yem fi tey tamit noonu lay demee. Mais ñun ñu ngi jaam sabab lu rek la am, ñu ngi ci di góorgóorlu. Lépp li war a am suba Yàlla moom moo ko xam. Ñu ngi ñaan daal Yàlla may ñu wér tal ak fekkee ba lépp loo xamante ne am nañ ko rek, mu nekk loo xamante lu gën ci ñun la, gën suñuy njaboot, gën suñuy àndandoo, gën suñuy xarit. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Mais ñu dégg la après nga accuser journaliste yi.
Xam nga dama accusé, du accusé pour dara, waaye gis nga nit nañu yamale. Yamale bi mooy tey muy mbër bu mag bi, mbër bu ndaw bi, yëpp dañoo war a yamale. Xam nga licence ñu koy defaree, nee naa école yi ñoo bokk école, waaye classe yi lañ bokkul. Waaye ñi bokkul classe, man la xale boo gis tey jii mag lay dooni suba, mag boo gis xale la woon.
Mais pourquoi nga accuser journaliste yi? Ndax yow boo jékki-jékkee ne journaliste yi, xam nga wax wax boo xamante ne te journaliste yi ñooy dëkk micro, te man su ma juumul ñoom amuñu benn intérêt pour faral ñàkk faral Alioune Seye 2, parce que tamit am ñoo xamante ni fee yi rek la ñuy xool, comprendre nga? Mais boo accuser journaliste yi te ñoom ñoo lay dëkk micro tamit, ñàkk day xaw a métti.
Accusé journaliste yam si de, déggoo li ma wax, ak lu làmb laa wax. Xanaa déggoo ma li ma wax, maa si jaaraat. Ma ne la man personnel làmb dama war a delloo njukkal, parce que man déggoo li ma wax, kuñ fay dama lay jox par exemple, wax ma liñ ma fay nag, waaye kuñ fay dërëm mu def ñeent dërëm, kooku lan lay dund la? Man làmbu du lekk bi, xaalis bi man maa ko bëgg. Sama daan jëli tournoi, ñii xam nañ li ma wax, ma ñu indi caaku ceeb ñu togg ko, ñu ñëpp ñu lekk. Man am bon nam naay daan naay bëre, man maa bëgg bëre. Xoolal daaw ku njëkk a bëre si booy man, ren ku njëkk a bëre si booy man, du ma tooñ. Bu weesoo nii nii affaire làmb na ci biir waxtaan yooyu entre mbër ak mbër la. Waaye li tax ma wax ci côté boobu mooy gis nga mbir suñ ko bokkee mu am lu si ñaaw, dañ koy seppi rafetal ko. Wax ma pour journaliste ñoo wax lu ñaaw de, waaye damay wax cadre nañu rafetal làmb ji, nañuy wax cause yi am te bañ a bàyyi génne leen, parce que man tey man garaawul sportif la, parce que bu ma nee sportif la mun naa tolloolu, waaye daa am ñeneen ñuy bàyyi xel muy si kaaw ñoom Lac de Guiers, ñooy ay mbër yu mag lañ comme man. Waaye bu ñu waxee benn affaire rek, ki ma bëggoon mun na leen bañ te du yoon. Walaay waxee ni journaliste am na yoo xam ne fu ñu génne ko nañ koy rafetal te xool lan la ak cause bi lan. Xool démb li ñu waxoon ak tey li ñu wax. Ku déglu démb déglu tey am na changement, parce que démb am na lu ñu wane. Li ñu wane mooy booy bi. Tey lu ñu wane daw ñàkk jariñu, Usain Bolt ñàkk la ñu wane. Ma ciy insisté waat, billaahi wallaahi, làmb démb da doon ñàkk mbër. Lu caaxaan lu may wax yéen, maa ngi insisté lu garaaw nga ngeen may reetaan. Fatma Dia du ma daw sama xale, waaye damaa màgg matière am lu topp sama ginnaaw. Léegi damay daw ngir ni topp sama ginnaaw, waaye bu nekkoon loolu dañ may jël yenn ma yóbbu, parce que ma dellu ginnaaw. Xam nga ku taxaw xaw rip xaw xool taxawal xalaat noo ko am na lu mu bàyyi xel lu baax a baax a baax.
Du ma ngaaka, man si réew mi laa dëkk. Waaw, si réew mi laa dëkk.
Mais depuis lors, promoteur bi, est-ce que woon na leen?
Waaw, promoteur woowu ma, waaye maa ngi déggante Abdoulaye Ndiaye, ménagère bi, parce que li tax moom mooy man la ñuy bëri yéex na ñoo xam ñi nekk si stade rek, ñoo xam ne ñàkk ak ñi seenaan tale, ñoo xam ne ñàkk daw na. Man fañ ma xaw ma lu xew laa la ba ni may waxee nii, ba mu ñëwee ba sama kër laa toog xool affaire yi nii soo comprendre. Man cëli cëli naa laa sol sama prothèse ak Senghor ma yoroon si suuf lañ ko dindee. Bi ma daanoo laa xoola stade daa am ay xaw ma genre béton la, xaw ma lu ñu ko def noonu, fa laa diree ko ba daanu, ñu fekk ma ay wéq ñi siège yi sama kaw la dammoo. Waaye sant Yàlla nag, parce que li tax sant Yàlla mooy tey Alioune Seye tamit moom loolu dal ko, yéene wuñ ko ko, parce que ñun ñëpp li may wax rek, tey géej waay am naa fa ay soppe, fii am na fa ay soppe, parce que bu ma loolu dalee géej waay du bëri woo nañ ma pour du dara, waaye comme que ñoo bokk làmb ji, mooy li ma wax rek, école bi lañ bokk, classe lañ bokkul, kon duñu ay noon, mënuñ dem ba tuddante ay doom, waaye lépp rek nay rafet na axlu làmb xoolaat làmb ji. Bu ñu wax ni mbër yee ko yàq, du mbër yee ko yàq de. Yow yaa ngi ni lu tax ngay dox li jéego yi ngeen doon nañu wax dëgg, lu tax ngeen jox pour nit ñi xam ne lii non cat la rek ak benn affaire bu am rek ñu mun ko xoolee noonu defar ko. Soo la neex da ngay toog topp kenn rek kooku wax ñu sànni loolu loolay dem, waaye dañoo bëgg mu rafet, moo tax ku ci nekk di ci wax li nga xam, waaye li nga xam na doon lu doon réalité,